Lañ fi amoon ci élection yi weesu, yii di ñëw 80 wala 90% lañ ci am, incha Allah. Kaddu gi nag, di ngeen ma may ma délivrer ay message, parce que jamono ji la ci ëpp solo mooy man mii nga xam ne man la Yàlla nattu ma jiite la ñu bokk ñun ñëpp. Situation bu amee, kenn ku nekk ci yéen day bëgg a dégg lan mooy les orientations. Kon daje gi du daje ñëw rek animation tëb dal ñëpp dem seen yoon, déedéet. Daf di daje boo xam ne bu ngeen fi jógee war ngeen xam lan mooy orientation parti. Wax naa ko léegi ci Xombol bi ci njëkk, junj naa ko léegi, mooy continuer dëgëral parti bi ci li mu am te kenn amu ko ci Sénégal. Ndax lii ci jamono jii ñu toll, élection jegewul, new ñu ci campagne électorale, acteur politique mun a dugg ci Bambey am lii, defe naa jafe na lool. Kon lii mooy li Pastef am, muy lu dëgër a dëgër, waaye continuer leen di ko yaatal. Loolu mooy premier bi. Ñaareel bi mooy ci li ñuy liggéey, nañu concentré ci li nga xam ne mooy suñu farata, bañ ku ñu divertir, bañ ku ñu provoquer, bañ ku ñu, parce que nag dafa am lu ma xam te xamu leen ko. Nekk naa ci niveau d'information boo xam ne amaana ñi fi nekk amuñu ko. Kon lu ma leen wax rek, déglu leen ko bu baax. Buñ ci jaaree gis ci njëriñ. Ñi ñu jàkkaarloog dafa am stratégie bu ñu am ñoom, mooy fexe provoquer Pastef ba Pastef am nu mu comporté woo, jaxasoo am, xeex am, ñu ne waxoon nañ leen Pastef nii la ñu mel, ay nitu fitna lañu, gis ngeen ñoo defoon lii ci réew mi. Àdduna yépp xam na ni Pastef bi muy xeex dañ ko tooñ, bëggoon ko faagagal, mu jël ay matuwaayam. Waaye Pastef musul tooñ, Pastef musul jóg songu nit. Waaye ànd ak loolu yépp nag, nit li ñuy wax expérience, fa nga jot a jaar dafa am lu mu la war a jàngal. Yi ñuy def nii yépp provocation la, muy loo xam ne nag mbetteel la, parce que ñañ doon àndal démb ak barki démb xalaatoon na ni lépp dina am ba mu des lii. Tey ñiy demander autorisation ne dañoo bëgg nga jox ñu place publique bii ñu toog fa jaay suñu carte, loolu lan la mën a yàqal réew mi? Dara. Lan la mën a yàqal réew mi? Nga jël lu mel ni Tivaouane, Tivaouane ni mu toll, ay nit ñëw gis benn terrain boo xam ne bii mat na ko ñett, ñu ne jox leen ñu fii ñu toog fi jaay suñu carte, nga ne loolu du am, def ko pire. Loolu provocation la. Lañ ca bëgg nag, xam nañ ni Pastef parti ndaw ñi la, parti mag ñi la, parti peuple. Bëgg mooy ñu xëy ne dañuy dem par force, ñu dem andi takk der, ñetti grenade takk foofu, ñu ne Pastef parti fitna la. Kuñ fi ne duñ la jox place bi, bàyyil place boobu nga dem sa siège, nit ñi dinañ la fa fekk si nga jaay sa carte. Bu fi kenn xëccoo, parce que Pastef moo mag loolu. Pastef dafa toll foo xam ne soxlawul daw, fi mu toog mun na fa toog, nit ñi fekk si ko, parce que Pastef moo nekk ci xolu sénégalais yi. Te loolu mooy li gën a tuuti ci provocation. Façon provocation bu ne dinañ ko def. La ca ëpp nag dañ ko essayer jubal ci man mii sama jëmm, ci utiliser wala instrumentaliser ay service su état, parce que jàpp nañ ni boo buggee yëngal dëgg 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 nitu Pastef, wala boo buggee yëngal sax réew mi, demal dal ci Ousmane Sonko. Ñoom loolu mooy seen calcul. Waaye li ma leen di wax mooy Sénégal am na fu mu jot a jaar, dootu fa jaar abadan, en tout cas tant que ñun ñu ngi fii, incha Allah. Loolu ay manipulation tuuti na ci. Moo tax li ma leen di sant, njaayum carte gii bi ma gisee tey li xew Tambacounda, may félicité waa Tamba, gis li xew Kolda, ma leen di félicité, gis li xew Podor, Ndar, feneen ak feneen, tere na leen nelaw. Bañ ko teree Thiès, waa Thiès dañoo dem toog seen siège.
Nit ñi ñëw fekk leen fa, balaa ngoon jaay nañu lu ëpp 1000 cartes, 1700 sax. Kon bu leen leen may fu ñu jaar ci ay provocation pour ut nu ñu saltelee deru Pastef. Askan wi yeewu na. Lu ñu def rek, ñun nañu dénoncer, yem ci. Askan baa ngi gis. Bu weesee loolu ba war a egg fenn fi, ñu dem fa mbaxane doonee benn, déposer suñu requête. Waaye bu leen kenn topp ci loolu. Lii consigne la boo xam ne jox naa ko bépp Pastef, bépp militant Pastef. Kàddu gi dañ ko sàmm. Dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla mayee, bul wàcce sa bopp bañ lay xeeb. Wax ju ñaaw, ut ay dàkkantal yoo xam ne rafetul, yooyu Pastef weesu na loolu. Kenn ku ne nañ ko jox cëram, kenn ku ne nañ ko jox wàccuwaayam. Du ñu wàññil dara ci li ñuy def. Askan wi yeewu na ba mu mat sëkk. Lenn rek la askan wi di xaar fi mu ne nii, mooy ñu siffler élection. Loolu rek la askan wi di xaar. Diggante fii nag ak ñuy siffler élection, am na loo xam ne ñun ñoo ko war a moytul suñu bopp, ndax li ñuy def nii kenn mënu ko ci réew mi, li ñu am nii kenn amu ko. Kon yéen, yéen a takk caq bi, te nag takku leen caqu përëm, takku leen takku wurus, yéen caqu jamaa ngeen takk. Yéen waa Pastef, caqu jamaa ngeen takk ci politique. Kon bu leen xeex ak borom baatu neen ci loo xam ne jaru ko, mu leen yàqal, rawatina ndaw ñi nag, surtout réseaux sociaux yi, surtout réseaux sociaux yi. Xëy naan sa café, gis nga lu la neexul, nga bind lu la neex. Wax dëgg Yàlla, Pastef wees ñoom ña ngi koy def, seen nit a ngi koy def, mais nañ leen ko bàyyil. Bu dee man sama jëmm gi, am na lu ma Yàlla may. Man wax ju ñaaw fu mu jóge du egsi, am na lu koy bloqué, mu dellu ci borom. Moo tax loolu sonalu ma. Donc bu leen dara métti ba ngeen naan da ngeen nekk fii di xuloo wala di wax lu dul noonu. Yar, dal ak teggin. Te ñuy fàttaliku toujours li gis nga jamono ji, mag ñi ak sëriñ si, ñooñu gën a bëgg ka ndaw ñi sax. Te ñooñu nag dafa am nu ñuy xoolee parti. Mag ñi, sëriñ si, su ma nee sëriñ si, diine gépp laa wax, ñoom lenn rek mooy seen yitte, mooy jàmm ak dal. Loolu rek mooy seen yitte. Ak nuñ la somp sopp sopp, bu ñu gisul lool ci yow, boo moytul ñu daw la. Kon yéen ñii ndaw ñi nga xam ne yéen ay moteur bi dawal Pastef, xam leen ni donte ndaw ñi ñooy 65% de la population, ku ñu yennu nga egg. Waaye nag dañoo soxla mag ñi, dañoo soxla kilifa yi. Kon loolu yépp nañ ko sóoraale ci suñu doxalin. Loolu mooy deuxième consigne. Dégg naa nag ñuy wax bu ñu joxoñ, bu ñu joxoñ. Bu leen fàtte lenn, déglu leen ma, fii joxoñ musu fee am. Xam ngeen lu am, parce que il faut ñu waxaat histoire bi. Bu doon Ousmane Sonko dafa mënoon nekk candidat ba pare bàyyi loolu ne maa ngi joxoñ keneen, ñu ne dafa joxoñ. Waaye bu leen fàtte ne dañoo dem ba sës, ba ñu éliminer sama candidature, ñu xam ni man mënatumaa dem. Lan moo fi desoon? Bañ ne Pastef du bokk. Loolu baaxul, ndax buñ ko defoon tey, kon man maa ngi kaso ba léegi. Buñ ko defoon tey, kon parti bi tas nañ ko ba léegi. Kon bu leen ne joxoñ, joxoñ bi joxoñu ñàkk pexe la, parce que dem nañ ba mënuma nekk candidat, ma wëlbatiku. Mënoon na doon kenn ku nekk ci ñi nga xam ne jëloon nañ ñu parrainage. Loolu moo fi am. Loolu nag na ngeen dégg lu leer. Loolu gëm naa ni Yàlla nag mooy Yàlla, lu ko soob mu def. Waaye nag bu soobee Yàlla, 2029, moo wax ko ñi bëgg a nekk candidat yépp, faw ñu sëgg bëreek Ousmane Sonko. Ala kulli xaal, faw ñu sëgg bëreek, parce que loolu la ñu ragal, loolu moo leen tere nelaw. Boo xëyee suba ba ngoon jot am Sonko andil Ousmane, tiitaange rek la. Waaye 2029, bëgg bëre, bañ bëre, te ku ñu bëreel daan la ba ñëpp xam ne duñ sa morom. Loolu jeex na. Kon ñun joxoñu ñu Li mënul woon ñàkk moom la ñu def. Te nag ma wax leen lenn: jullit bi day delloo Yàlla njukkal, jullit bi day gërëm Yàlla, parce que nag li ñu Yàlla defal tuutiwul de. 2 at ak genn wàll ci gannaaw, man mi di wax ak yéen, maa ngi woon diggante prison ak hôpital, grève de la faim, prison, parti ba ñu tas ko, amatuñu parti, ñu am plus de 1000 personnes ci prison yi. Joxoñ bi ñu joxoñ moo tax tey ma mën a taxaw fii nekk deuxième personnalité de l'État. Ñu jëlaat suñu kayitu parti, doon parti bu ëpp doole, te élection bu ñu dem gañe ko. Loolu la ñu Yàlla defal, nañ ko sant Yàlla, nanu sant Yàlla. Kon bu ñu toog di regretter wala dellu gannaaw, yooyu yëpp amatul solo. Li am solo mooy li ñu dëgmal. Beneen bi may wax mooy faw rek ma rendre hommage suñu mboolem seen ministre ak directeur général yoo xam ne ngor ak jom ak kóllëre moo tax li ñu leen dénkoon ñu ñàkk ko tey. Loolu jafe na de. Fan la ñu mën a gis, mus a gis Afrique wala fii Sénégal, ñu ne lu mat 10 ministres, des dizaines de DG nangu nañu ñàkk seen poste parce que principe yi ñu gëm ci parti bi moo leen gënal poste boobu? Kon yéen ñëpp dama bëgg ngeen ànd sargal leen. Waaye loolu liñ ciy jàngee mooy Pastef du parti ordinaire. Pastef dafa révolutionner la politique au Sénégal, delloo si les valeurs dans la politique au Sénégal, delloo si gëm-gëm ci Sénégal. Kon ñun ñuy ñëpp, ñoom ñooñu ñu nekkee référence, doon ngeen war a nekkee référence. Beneen bi ma ciy teg mooy élection, élection, élection. Nañu fàttali ko ni ñun, pour ñu egsi fii ci nguur gi, ñetti bakkan rot na ci ngir bañ ñu dàq élection. Ñetti bakkan rot na ci. Président bi fi ne woon ne day dàq élection, yéen ñi ñëpp ngeen taxaw ne kenn du dàq élection yi. Xeex bañ a dàq élection moo ñu andi ñun ci nguur gi. Lan moo mën a justifier gannaaw loolu ñu toog première élection bi war a ñëw, ñu naan ñi ngi ruumandaat, ñi ngi def ay manipulation pour dàq élection yi? Parce que élection législative 2024, kooku du woon agenda, loolu dissolution la, mandat jeexagul woon. Waaye élection locale yi ñuy jëm, loolu ci calendrier bi la, obligatoire la. Élection nag, bu ñu ko dugalee ci calendrier, du ñu toog naan diw pareegul, diw pareegul, nañu bàyyi diw ba mu defar parti, nañu bàyyi diw ba mu paree lii. Déedéet. Datu élection bu joxee jotee, dañuy, parce que élection peuple bi moo ko moom, dañuy woo peuple bi, nit ñi sëggaat dem élection. Moo tax nag faw rek janvier 2027 ñu tenir élection yi. Parce que nag dama leen waxoon le 8 novembre, le fameux meeting du 8 novembre, te xam naa ni nag 8 novembre soreetul de. Faw ñu anniversaire, faw ñu anniversaire nag. Ku mënul dajale mbooloo ba dem ci ay salle, loolu yow a. Ñun nag Pastef xeeb nañu sax parkingu stade ba. Waaye le 8 novembre, dama leen ne woon dañuy jëm ci clarification politique. Boobu gaa ngi woon seeni plan ci suuf naan ñu ngi ñuy gasal kàmbag yu demee noonu. Clarification politique bi jeex na léegi. Clarification électorale moo des. Mooy askan wi nag soxla nañu laajaat ko baatam mu atte. Ñoom nee nañu jël nañu Pastef yépp, jël nañu meeru Sénégal yépp, jël nañu DG yépp, jël nañu lépp, lépp, lépp jël nañu. Kon lu ñuy ragal? Nañ dem élection. Loolu rek moo fi des. Kon élection yi kenn mënu koo bëtal. Nit mën na bëtal ngénte partiem ndax dépense ba matul, waaye nit mënoo bëtal élection, parce que élection loi moo ko prévoir, loi moo ko encadré. Ku fi def lu dul noonu ba ne damay pousse élection par force, da ngaa violer la.